A baax di la ziyaare, di sant Yàlla bu baax. Teew gi ñu teew ci sa kanam. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii nga xam ni mooy guddi ajjumay Sëriñ Tuubaa yi, defe ko it ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ko Sëriñ Maam Buri Wàdd mi waxee. Sëriñ bi, bi mu dégloo liggéey bii, dafa ñoo digal ni na ngeen ko yaatal ci njàngum xasida mi, lu mu gën a yaatu it doyul. Jox ñu ndigalul ñu def guddi ajjuma di ko dundale. Ñu tàmbali woon ko ca Thiès ba bis mu wax, mu woowaat ñu, fekk ñu ñëw fii fi Touba doon ko fi amal. Mu ne ñu na ngeen yëg ni guddi ajjuma yi lépp lu ngeen ko yaatal rek doyut. Liggéey boobu nag ñu nesaroon bu yàgg ci indi ko ci jotaay bii, ndax kan Mbàkke, kuréel bii di kuréel Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ñooy kuréel bi nga xam ni ñoo njëkk a taxawal li ñuy wax bisub xasida ci àddina. Tàmbale ko def ko ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ca Thiès, ci kër Soxna Bintu googee. Tàmbali woon ko ci 2001. Liggéey boobu di dox, Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu tuddee ñu Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, wax ne ñun ñaan naa Yàlla ñu daje ci ak tawfiixi Serigne Touba. Mbàkke, liggéey boobu rek mooy dox ba tey jii. Sëñ Cheikh Sourang mii fi teew seede la ci loolu, ndax liggéey bi foofee lan ko daa defee ci kër ga. Liggéeyu Sëñ Tuubaa nag di màgg rek, di màgg ba indi jotaay bii ñu amal si tey fii ci bayti gii, ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gii di kër Sëñ Touba, indi fi guddi àjjumay Sëñ Touba yi. Waaye lépp nag Mbàkke, nu ngi koy yëkkati rek ñun dongo yi, def ko ak ñaan ci suñu diggante ak yéen, ñaanal la ci barkeb Sëñ Touba, suñu borom yàggal la fi. Lépp loo xam ni yaa ngi ko yéenee liggéeyal sëriñ bi, nga def ci lu kawe sa njort. Nu ngi sant bu baax a baax ci lii nga xam ni amoon nañ yéene bu yàgg ci def si ko, te tey suñu borom defal ñu tawféex ñu ñëw àggale si ko. Di la sant nag Mbàkke ci taxawaay yëpp, waaye di la seedalit sant buñ sant sëñ Cheikh Sorang mii, ndax it bokk na ci jëmm yi nga xam ni maanaam liggéey bii dara ump ko ci, mu am ci it taxawaay bu baax a baax, mook njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim nga nekk Thiès yëpp. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di la sant bu baax, tey sant it Cheikh Mouhamadul Mountakha, te di la ko seedeel ci liggéey bii, soññ gim ñu ciy soññ ak yebal gim ñu yebal ni nañ ko yóbbu ci mbooleem 10 région yi ak ñeent. Loolee it wax ci kàddu yu boppam ni fépp foo xam ni képp ku dégg liggéey bi na nga dem ànd ji ko ak ñoom, te xam ni defaru biir ak biti moo ci ne, defaru àddina ak alaaxira. Kon nag Mbàkke, bu ñu ñëwee fii ci ëtt bu tedd bii, duñ def lu dul tàllal suñuy loxo rek te taataan ci suñuy xol, tey sant nag bu baax a baax a baax, ndax lii kat tawféex ju rëy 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 fi nun mbooleem ñun ñu ko àndee. Sëñ bi nag dañoo digaloon ni fu ngeen dem na ngeen ko àndeek bokki taalibe yi, kuréel yi ak jàngkati xaside yi. Looloo waral jotaay bii ñuy amal si fii tey, war nañ cee ànd ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ñoo ñëpp di sax njaboot, war fee ànd ak kuréel Mafatihul Bichri, ñooñu it di sax njaboot féete fii fi Touba, ànd ak Safinatul Amaan bu Looyeen, waa kër Cheikh Ababacar Lo ca Thiès, ñoom it seen kuréelu xasida ñëw nañ ci jotaay bi. War cee ànd ak it sëñ Bolle Mbay di njaboot ci kër gi ak sëñ Xaadim Guèye, war fee ànd ak it waa Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Youssou Diop. Mboolem kuréel yooyu yëpp ñoo ngi toog ci jotaay bi, am nañu tàmbali, am na ñoo xam ne dinañ leen fekk si ci njàng mi. Lépp nag Mbàkke, di liggéeyu sëñ Tuubaa boo xam ni ñu ngi ñaan rek di ci leen ci fasal ci jotaay bii ñu ñëw fii te fekk la fi, te xam ni nga ko jàppee ak yitte ju kawe ji nga xam ni jox nga ko Mbàkke. Ñu ngi ñaan suñu borom defal la ko muy ak yàgg ak wér, di ay ngërëm ñu dolli ko ci barkeb Xaadimal Mustafa. Waaw, sëriñ Abdul Hakim Mbàkke mii fi teew, sëñ Muntaxa danoo digaloon ni fu nu fi dem nan ànd ak sëñ Koso mi nga xam ni mooy ab taawam. Sëñ Koso nag dafee newul, moom mii mu ñëw fekk si jotaay bi, di doomi sëñ Koso moom sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke. Daal nun nu ngi sant bu baax, nu ngi bégit tey sàkku nag ñaan, ndax fas ñu yéene doon lu dul taalibe yu laxasaayu gën a dëgmal sëñ Tubaa. Fi ngeen bëgg dongo yi ne fa ci dund sëñ Tubaa ak dundal yoon wi, ñu xam ni foofa rek lan war a ne. Moo waral nag Mbàkke ñu takk suñu laxasaay yi, bëgg a gën a niruy murit, fas yéene nekk ci li sëriñ bi bëgg rek. Te loolee Mbàkke ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu, ndax fu ngeen fa bëgg ñu àgg fa, ñu àgg foofee. Ñu ngi sant lool, ndax xam nañ ni lii nuy def di def si lii nuy xeeñtu muy sëñ Tubaa, Seen mbég dong la. Loolu dong mooy seenu bëgg. Su ngeen sañoon njaboot gépp ci lool rek lañ ne. Loolu nag lan fas yéene teg sunu tànk tey ñaan nag seen ndimbal gàttandunu. Nu ngi koy sàkku bu baax a baax. Nu ngi sant nag kuréel gii di kuréelu Majmahun Nurayni ak kuréel yi ñu àndal ci liggéey bi yëpp, seenu njaboot lañ. Liggéey bii faa buñ ko aajowoo, ñu ngi ciy tàllal sunu, ñu ngi fas yéene ànd ko ak njaboot bi bu baax a baax. Nan ko defe woon ci centenaire bi. Keroog googee bokkoon nañ ca ñañ boole woon ca liggéey ba. Ca keroog bañ ñëwee Masaalikul Jinaan. Loolu lépp Mbàkke ñu ngi ciy sant Yàlla. Yàlla na suñu borom yàggal leen fi te gën a dolli wér gi. Alhamdulilah. Sëriñ bi nee na mu ngi sant.
Sant sëñ Muntaxa mi fi yebal.
Nee na mu ngi sant sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo nu fi yebal.
Seen programme bi ngeen jël.
Ndax sunu programme bi ñu jël.
Moo ñu ko tëralal.
Moo nu ko tëralal.
Wër Sénégal région yëpp.
Ñu wër Sénégal région yëpp.
Ngeen def fa lu mel nii.
Ñu def fa lu mel nii.
Ndax xam naa ne yéene daa bëgg ñëpp jariñ ci seen liggéey.
Nee na sëriñ bi dafa bëgg ñëpp jariñ ci liggéey bi.
Loolu la ci jublu.
Loolu la ci jublu.
Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal.
Nee na mu ngi nii ñaanal.
Seen taxawaay gën a dëgër.
Nee na sunu taxawaay gën a dëgër, amin.
Gën a yàgg.
Gën a yàgg.
Seytaane bañ a dox seen diggante.
Nee na seytaane bañ a dox sunu diggante.
Ànd bi gën a dëgër.
Ànd bi gën a dëgër.
Lépp lu ngeen ci jëf rek Sëñ Tuubaa nangu ko.
Te lépp luñ ci jëf Sëñ Tuubaa nangu ko.
Ginnaaw bu ko Yàlla ak Yonent bi nangoo ba noppi.
Ginnaaw bu ko Yàlla ak Yonent bi nangoo ba noppi.
Ci ndigal ngeen nekk, yéen nag ci ndigal ngeen nekk, sëñ bi moo leen ko digal ci li ngeen def.
Nee na ñun ñii ci ndigal lañ nekk, sëriñ bi moo ñu digal lii ñuy def.
Ñu xalaat ba digal leen ko rek, yaakaar naa ne am na ci lu wér ne.
Nee na lu mu xalaat ba digal ñu ko, am na ci lu wér ni.
Yaakaar naa ne ngeen ci am ndam.
Danañ ci am ndam.
Ànd bi dana gën a dëgër, gën a yàgg.
Nee na ànd bi na gën a dëgër te gën a yàgg.
Dëgër ci daje ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Te ñu daje ci ak ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Yow digal leen ko rek, yooyu yëpp dana am incha Allah.
Nee na gannaaw sëriñ bi digal nañu ko rek, loolee lépp dana am incha Allah.
Loolu maa ngi leen sant leen gërëm.
Sëriñ bi nee na mu ngi sant di nu gërëm.
Yàlla dëgëral leen.
Nee na te Yàlla dëgëral nu.
Seen taxawaay.
Dolli sunu taxawaay.
Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Nee na jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, jërëjëf.